Jébbal kàddu gi rek Sëriñ Ahmad, bu ko defee mu xam lañu ak li nga xam mooy al wirdul maxuus, muy wird wi nga xam ne moom la suñu borom jagleel Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba, jaaree ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak nag mu wax ñu mboolem jagle yi nga xam ne wird woowu am na ko. Kon xam naa duñ guddal, dañuy bàyyi Sëriñ Ahmad. Xëy na timis sax soreetul, waaye incha Allah bu jotee it dañuy julli, bu ko defee buñ noppee ñu yeggale incha Allah. Bismillah sëriñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ndokkeel bu baax kuréel gi nga xam ne ñooy liggéeyal sëriñ bi te taxawal jataay bu am solo bi nga xam ne ay boroomi xam-xam ak ay sang rek ñoo fi daje. Ñu ne woon nañ waxtaan tuuti ci lu aju ci wirdu sëriñ bi ngir njëkkante waxtu wi rek. Xam ngeen ne wird Sëriñ Saalihu leeral na ko, mooy ak jaamu Yàlla rek koo xam ne danga koo saxal, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee: shay'un murattabun min al ibada fi waqtihi. Jaamu Yàlla googi nag mën naa nekk ak julli, mën naa nekk koor, mën naa nekk xam-xam booy jàngale, mën naa nekk alquran jooy jàng, mën naa nekk nag ay azkar niñ ko xamee ci wirdu turuq yi nga xam ne ay tudd Yàlla lañ. Tur yi boo seetee tariqa yépp ñoo bokk yenn wirdu yu ñuy def. Istigfaar la ak laa ilaha illa Allah ak salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tijaan yi moom la ñuy def, xaadir yi moom la ñuy def, xaadir yi xasbala rek lañ ci yokk. Saadali yi moom la ñuy def. Saadali ñoom tijaan benn lañ. Saadali ya ñoom seen wird laa ilaha illa bi 1000 la, bu dee tijaan muy 100 foofee. Yeneen turuq yi ngay déggaat yépp nag ay furoo la ci biir ñett yi daanaka. Xanaa naq sa benn yi lañuy werante, waaye ci des yépp ay furoo la ci turuq yi. Léegi nag wirdu yooyu yi nag nga xam ne moom la tariqa yi yor, seen cosaan génnul alquranul karim, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee: wa asluhul waxyu awil ilhaamu yaxussuhu bi ahlihi salaamu, in kaana waxyan fa huwa linnabiyi aw kaana ilhaaman fa lil waliyi, bisaatuhu kitaabuhu almunazzalu mufarriqan wa tarul musalsalu. Maanaam dara génnu ci alquran, dara génnu ci sunna sa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom moon digal ci alquran ñu tudd ko tudd gu bari, udkurullaha dikran kathiran. Alquran fu mu waxee dikr rek kathiran lay wax. Wa dakarullaha kathiran wa dakirina Allaha kathiran wa dakarallaha kathiran kathiran kathiran, maanaam na bari. Léegi nag turuq yi nag fexe ba am ay dog yoo xam ne da nga koy def. Fi ne noonu fii boo bokkee ci yoonu murid, bis bi gën jaa néew di nga def 400 salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, fekkee da nga yor wirdul maaxuus. Loolu boo calculé woon weer wi ñaata salaatu ngay def, boo calculé woon at mi ñaata salaatu ngay def, te bokkut ak xëy la yi ci ne nga xam ne gën jaa néew dana ëpp 100 moom wala mu jege ko. Boo booloon istigfaar yi noonu, bokkut ak nag yeneen yoo xam ni ay yonente bi digle la ci xadiisam yu bare bari yu ci rot, xasbala ak basmala ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu dee nag wirdu maxuus bi nga xam ne moom la sëriñ bi mooy wirdu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne moom sunu borom da ko cee dajalee wirdu yeneen yépp la dajale def ko muy maxuus. Maanaam maxuus mooy Awraadi turuq yëpp lañ dajale ci wenn wird, muy al wirdul maxuus, mooy wirdul jaamia. Xam ngeen ni boroom xam-xam yi tasawuf yi, li ci ëpp bu ñu waxee wird, rawatina ci bu ñu ko waxee ci tariqa yi, liñ jublu mooy tariqa bi lañ ci jublu. Ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee ne al wirdu ibaratun an tariqa, wala ni mu ko waxee kama qaala radiyallahu anhu, maanaam wird bi bu ñu ko waxee li ñu jublu mooy tariqa bi rek. Léegi nag turuq yi nga xam ne moo jiitu woon sëriñ bi yëpp, ci suñu borom da ko dajaleel sëriñ bi ci lenn. Loolu nag mooy al wirdul maxuus min Allahi bi wasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne mbooleem lu ñeneen di def feneen mi ngi ci al wirdul maxuus. Fa jamaa al kulla, noonu la ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee, wa zaada wartaqa bi muxkami alkitaabi nicma murtaqa, fa in axadta wirdahu axadta wirda aljamii laa taxaafu kabta. Maanaam Sëñ Basiru da caa wax wax joo xam ne seetluwuñ ko sax, ndax wax ju am am solo la. Dafa wax ne mbooleem wird yi nga gis ci kaw suuf, secret ba ci benn baat la cay ne, boo xam ni du ñëpp a koy xam, ñenn la ko sunu borom di xamal. Baat yooyee nag la sunu borom dajaleel sëriñ bi ci maaxuus, nga xam ne boo koy def yaa ngi dajale mbooleem asraar ak anwaari turuq yi nga xam ne ñu ngi ci kaw suuf, ak awraad yi ci kaw suuf, ak adkaar yi ci kaw suuf. Mooy li mu wax ne yaa raimal kamaali fi saada min turuqi almasayixi thalatha, tariqati cheikh al imaami al jiili wa saadaliyi alxaaizi tafdili, summa abil abbaasi faxri alkummali, man xukmuhum fi lqasdi xukmu alawali, maa xasaisa li kullin yaxtawi biha tariquhu ixtisaasan qad ruwi, faltaziman tariqata al abdi alxadim man xassahu bi irtiha rabu alqadim. Teg ca ne li annahu li kulli wirdin sirru fi kilmatin fiihi hadaaka barru, wa ilmuha inda dawi lbasairi la gayrihim xikmatu rabbin qaahiri. Daal cay àgg ba àgg ci wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa. Kon mbooleem li ne ci yeneen awraad yi, suñu borom da ko dajaleel sëriñ bi ci at maxuus. Léegi maxuus nag ñu xam ne ko tuuti ci lu gàtt rek, ndax yaakaar naa ñëpp ko xam. Suñu mbokk sëñ Mamoor def na ci mbind yu am solo yoo xam ne yaakaar naa mi ngi ci loxo yi ñu bari. Mooy wér la woo xam ni sëriñ bi ma ngi ko jote gànnaar. Wax ji gën a wér mel na ne ak sin, ndax mel na ne moom la Cheikh Ahmadul Hasan, Ahmadul Hasan moom ko sëñ bi njëkk a jox. Ba mu ko ko joxeet mu def ci ak xasida wala gu gudd sax, mooy dalilu man raama dalil fi wirdi cheikhina al muqaddami al jalil. Moom Ahmadul Hasan nag nam waxe, wax na ne sëñ bi ma ngi ko jot foofee ca Sarsaara itam, wax na ne fa la ko jotee. Ci atum ak sasin la njëkk a jot wu njëkk bi, te mooy xafiif bi. Ñaari xeet la. Maa ngi tuub nag bu ma ci wuuteeg ñi ci des, waaye damaa jàpp ne wérd bi ñaari xeet la, ni ko Ahmadul Hasan waxee: lidal imaami an imaami thaqalayn an rabbihi wirdun ala kayfiyatayn. Ñaari kayfiya la, mooy xafiif ak kaamil. Am na ginnaaw bi daylu boo xam ni ko Cheikh Mouhamadou Diop Dagana tudde, mooy ak daylu boo xam ne sëñ bi ginnaaw bi la ko jël, mooy xaatam bi. Am na ñuy wax ne ñett yooyu nag mooy cheikh, mooy ñetti xeeti teggin yi, waaye mel na ne jëmmi wird yu moom ñaari kayfiya la, mooy xafiif ak kaamil. Sëñ bi ba mu njëkk a jot mooy xafiif bi, moo gën a tuuti tuuti. Ma ngi ko jot moom ca ak sasin, bañ duggee bag sasin ca weeru gàmmo wa, ca la jot nag bi ci topp muy kaamil bi. Moom la wax ne abrazahu ama shahidna karaman xaamisa shawalin xafifan, mooy xafif bi moom la ñu ko jot. Bu dee kaamil moom la wax ne lil kaamilil muxraji ama baksasin asili mawlidil bashiril qurashi. Sëñ bi yëpp moo ko bëgg a dajale sax ngir gàttal, ngir mën a xam indi niñ koy xàmmee rek, mooy xafiif bi moom xasbiyallahu laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim 70 la ca. Maanaam tëggin woo gis loolu am ci 70 rek, loolu mooy xafiif daanaka. Ak astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum, moom it 70 la ca. Bu dee kaamil bi xasbunallahu wa ni'mal wakil 200 la ci.
Te ci moom rek la nekk 200. Moom nekkul sax ci xafiif bi. Bu dee nag xaatam bi nag moom lim ràññi ko mooy 60 laqad jaakum la. Naari gànnaar yi sax ñoom dañuy wax ne surtout na laqad jaakum lañ koy wax, teewul am na tàmbali am ak mottali itam. Loolu mooy gàttal gi. Teewul nag xafiif ak kaamil bu ci ne dafa am ay wuute yu ciy ne. Wuute yooyu itam nañ jàpp ne lépp ci sëñ bi la bàyyi ko, ndax lim yi ñooy wuute. Usul yi, usulu wird wi wenn la, usulu wird wi wenn la jamono ju ne, te mooy xasba la ak istigfaar ak hayla la ak salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy usul wird wi. Muqaddimaat yi nag ak xawaatim yi yooyu léeg-léeg mën naa am ay aay bu dikk fii te dikkul fee, wala at bi yokk fii te yokkuwul fële. Loolu rek la daanaka. Loolu mooy gàttalu wuute bi. Te wuute yi itam bëriwul. Bu dee xafiif dinañ ci xam ñaar ba ñetti xeet yoo xam ni li lay xamal ne lépp la bàyyi ko mooy li ma sa jële ci Cheikh Abdou Samad mu Sëñ Abdul Qadir, mu wax ma ne ñoom xafif bi mu yor te mooy xafif bi Sëñ Abdul Qadir doon jëfandikoo, jële woon ko ci Sëñ Mbàkke Buso. Wax na ne Sëñ Mbàkke Buso ba mu koy jëlee ci sëñ Mamoor Jaara da koy yóbbante ne ko boo demee de wird bi may dégg maa ngi ciy sàkku ndigal. Nee na ba mu demee sëñ bi wax ko ne ko yéen daa leen tànnal, jox ko ab xafif boo xam ne bokkut ak xafif bii nekk ci Irnaul Adim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, bokkut ak xafif bale itam man misk ñoom ca gànnaar di jëfandikoo. Waaye wuute yi du dara lu may masalan laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wal hamdu, yenn yi day am yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu, yee du ko am, bee am rek wa huwa ala kulli shay'in qadir. Xam nga loolu du wuute bu am solo yu demee noonu. Ñu ñëw nag ci jagle yi. Jagle yi nag moom yu baree baree bari la. Sëñ bi micro yi de moom jafe-jafe def ko nii. Bu dee nag jagle yi moom mën nañoo wax ne wirdul maxuus mooy tawféex ji gën a rëy ci kaw suuf ci jamono ji. Mas na may wax ak sama menn mbokk, ma ne ko ndax li ci doy waar mooy nit ñi dafa mel dañ koy ragal, surtout murid yi. Waaye kooku dama ko wax ne ko bis boo am te defoo ko, bis boobu la la ca raw mënoo koo daboote ci kaw suuf. Maanaam def wirdul maxuus dara da ko kawewul ci kaw suuf fi ne nii. Doy na ci rek li sëñ bi wax ci Irnaul Adim, te mu nekk ci Irnaul Adim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, wax ne ki koy def laa yakunu shaqiyan bal yakunu ala xayrin wa aafiyatin muminan musliman muhsinan fi dunya wal axira. Maanaam du texee di mukk boo koy jëfandikoo, yow doo texee di mukk, te ci jàmm ngay ne ak mucc ak jàmm, jàmm rek ci ngay ne, te di nga nekk mu'min muslim muhsin, di nga am imaan ak islaam ak ihsaan ju leer nañ. Maanaam garantie boobu rek nga xam ne sëñ bi moom da cee dogu ne ku koy jëfandikoo faw nga am ko. Wax na ne ku koy jëfandikoo faw dina am loo xam ni ku may moom dana ko ca ñee. Am na foo xam ne dafa wax ne ki koy jëfandikoo faw dina tàbbi àjjana, yadxulul jannata bi gayri xisaabin wala iqaab, maanaam faw mu dugg àjjana te kenn du lijjanti daraam. Taam bi am nañ ko gën a taamoo daruri ji nag dem na ba tisbaar ba zawal, ngoon gi nag tëkkusaan ba njël ga ca topp mooy waxtoom, waaye muxtaaram mooy li tàmbalee tëkkusaan ba timis wala ba gee. Ñaar yooyu moo ci ëpp solo, mooy am ci ndigal. Ndigal li itam ki la koy jox day fekk moom it ñu digal mu amoon ci ndigal, ma azun min ma azun. Te la ci gën sax nag muy koo xam ne mu jaas la, koo xam ne da cee amoon ijaasa, mooy mën a joxe isnu. Ñaar yooyu bu jàllee nag am na yeneen surut yoo xam ni la ca jiitu mooy taqoo julli mbooloo, fonk julli mbooloo. Julli mbooloo nag jàkk da ca gën, waaye boo àndee kenn wala ñaar sax julli def nga julli mbooloo. Maanaam sart yi ñu bari moo leen koy xaw a tiitloo, te sart yi bu dee murit bu góorgóorlu dara dara cay fekk moom. Ak jàng alquran bis bu ne, Maanaam jàng alxuraan bokkut ak naafile gi fi ne. Jàng alxuraanul karim mooy loo man rek, xadra taaqa, amulub sart. Loo mën a jàng rek, donte wenn xët nga mën a jàng sax, na nga ko jàng ci bis bi. Te loolu daa fekkoon mu dugg ci dunduk ak murit. Xam nga Sëñ Tuubaa waxoon na bu yàgg ne kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilaawatan. Loolu ndigalu Sëñ Tuubaa la. Maanaam jàng alxuraan daa bokk ci dunduk ab murit. Kon boo yoree wirdu itam, jàng moomu du mën a ñàkk. Tahajjud it mën ci ñàkk, mooy xiyaamu layli ci 10 rakka ak safa ak wetar muy 13, mooy li ñuy def ci koor, taraweex yooyu ñuy def ci koor, da nga koy continuer bu dul koor. Loolu sëñ bi dara wax ne bu dee ku mokkal alxuraan mu jàng ci alxuraan ñaari isib ak nisib moo gën. Bu dee bu dul ku mokkal nag, donte ñetti lixlaas la mu di ko ci tari. Loolu boo gisee ki koy def kon mi ngi def xiyaamu layli, ndax xiyaamu layli jubluñ ci nga tàmbalee timis ba fajar, maanaam naafila goo def rek ci mujj guddi gi rawatina dañ ko tudde xiyaamu layli. Ak itam siyaamu bëccëg itam, woor bëccëg itam, te mooy bokk na ci sart wirdul maaxuus, mooy woor 3 fan ci weer wu ne. Te xam nga ne ni ko suñ borom waxe ci alxuraan, benn boo def dañ la koy fulal 10. Léegi nag bu dee woor nga 3 fan, kon mel nga ne woor nga weer wépp. Te loolu boo ko dëkkee mel nga ne at mépp yaa ngi koy woor. Kon kii def maaxuus day mel ne day dëkkee di woor bëccëg yi, di dundal guddi yépp. Moo tax maaxuus di lu kawe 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 kawe. Kon woor 3 fan yooyu Cheikh Ahmadul Hasan tuddaale na ko ca suróot yi la ko tudd itam. Nekk noonu itam bàyyi kabaayir yi, man loolu ci sarti maaxuus la bokk, mooy kabaayir yi, bàkkaar yu mag yi moom da nga koy bàyyi moom. Yu ndaw yi itam loo ci def nga gaaw tuubi, nga gaaw jéggulu suñu borom tabaaraka wa taala, fonk tuub. Nekk noonu itam jàng xam say farata, loolu ci sart yi la bokk. Am na itam ay adab. Adab yi mooy yi nga xam ne boo koy def, maanaam gis naa ne jeexit ji sax foofu la nekk, mooy def ko ci benn bërëb, ànd ak laab, toog jublu penku, teewlu sëriñ bi, maanaam am niyatu istimdaad, mooy li yenn mutasawwif yi tudde rabita, te mooy rabtu qalbika bi qalbi cheikhika. Loolu nag nga teewlu sëriñ bu mag bi, dara ëpp ko jeexit, waaye sa sëriñ ci boppam it boo ko teewloo baax na. Ba keroog ngay mën a teewlu sëriñ ba, ba keroog rasulullahi di teew sa xel ak sa xol, ba keroog sunu borom tabaaraka wa taala nag di jug sa, di dëkk ci, di dëkke sa xol. Kon yooyu laa ne woon faw ma jaar ci. Doo ko ñëw nag ci jagle yi. Jagle yi wax naa ne wirdul maxuus day lu ko ëpp solo ci kaw suuf du yëpp ma ne yombati na ci ay jaamu yàlla, ndax farata yi moom suñu borom moo nu ko gàll, waaye xeeti naafila yi ñuy def amul lu ko ci kawe. Ndax benn tur wi rek minallaahi, yàlla ci boppam moo ko jox sëñ bi. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da ko indi rek, daa jaar ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bi waasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan laa manaaman. Sëñ bi wax ne képp ku koy def faw dina tàbbi àjjana bi xayri xisaabin wala iqaab, maanaam deesu ko mbugal, deesu ko lijjanti daraam. Dina wax ne loolu jaroon na gone gu judd rek ñu tàmm la jox la maaxuus, ndax maanaam bu fekkee ëllëg da nga mucc te kenn du lijjanti sa dara, kenn du la duma, kenn du la mbugal, doo jaar ci yenn coona, loolu rek daa jar def al wirdul maaxuus. Loolu ci jagle yi la bokk. Na jagle yi nga xam ne itam mi ngi ci mooy li mu wax ne yamnauhu llahu min al makaarihi fi dunya wal axira. Day am saraaxul xaal, mooy jafe-jafe yu rëy ak tartar yi, balaa yu baree bari suñu borom da ko ci musal. Bokk na ci li nga xam ne nag moom dara ëpp ko ci solo, nga xam ne moom daa bokk ci mooy xaasiya bi nga xam ne moo ci gën a fës. Xam nga wirde yi boo demee ca borom naatul bidaayaat muy Cheikh Mail Aynayni, dafa wax ne lu mel ne wirdu xaadir, seetlu na ne ñi koy jëfandikoo dañuy am koom, da leen di yomb, alal àdduna, alal da leen di yomb. Mu ne wirdu tijaan ñi koy jëfandikoo xaj màkka da leen di yomb. Wirdu saadali moom istiqaama da lay yomb. Moom borom wirdu ba sax wax na ne ki koy jëfandikoo mu neex la di nga jub, mu naqar la itam faaw nga jub. Waaye wirdul maaxuus nag li mu xas yi bi ci gën a kawe mooy la li sëñ bi wax ne laa yaqrubuhu cheytaanul marid, maanaam seytaane du la ñime yow mi koy def. Seytaane moom mi nga xam ne ñimewul ñiy def maaxuus, gis naa ne yitteem mooy bu kenn jël maaxuus, ndax ginnaaw ku ko jël dootu am ci yow yoon fi ne, moo tax mu ragal loo ko ñëpp. Loolu rek la, ndax jëmmi maaxuus boo seetlu murid yëpp ñi ngi dund, maanaam suróode yëpp moom ñëpp a ngi ci. Te def gi masalan du jël ci yow 30 minute ci suba geeg ci ngoon gi.
Maanaam loolu lu ko tey jël ab murit, da ngay xam ne loolu pexem seytaan rek la. Sëñ Tuubaa wax na ci ne ki koy def yantafiu bihi intifaan laa yura li gayrihi, dana ci jariñu jariñu goo xam ne dee su ko gisee ci ku may moom ak ku def ni moom. Ak lim ñaan ci bërëb yu baree bari: uktub li man axada wirdi yaa karim mustaamilan bihi thawaaban laa yarim. Thawaaban laa yarim mooy yool boo xam ne ak tuyaaba joo xam ne dañ koy bind te du dog mukk. Wirdul maxuus, tawfeex ji ci ne bokk na ci mooy dalay boole ci, dalay may taalluq ci sëriñ bi, dalay may taalluq ci sëriñ bi. Taalluq boobu yi nag moom it daa bari ay xéewal yoo xam ni buñ ko doon wax fii maanaam duñ fi jóg. Li ci jëkk mooy yow ki nga aju cheikh xay la. Xam nga bari na tariixa yi yàgg yàgg nangam yoo xam ni la ko la ca kii mooy sëriñ ba dafa faatu, xëy na mi ngi ci beneen xaal boo xam ni amut alaaqa ak ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi. Sëñ bii nag moom dafa xam ne moom dafay jugul ci boobu kafaniyal baaqil mamaata sarmadan, nga xam ne cheikh xay la boo xam ne waxtu ne imdaad bi muy def dara da ci dul manqué. Loolu xawma mënees na koo leeral ba mu leer, waaye loolu bokk na ci xaw a xaasiya taalluq ci sëriñ bi. Beneen mbir itam mooy sëñ bi itam Yàlla da ko dajale lépp. Li mu wax ne mallakani maliku kulli jaamii wa kulli masjidin munal majaamii. Munal majaamii da ko tekkiwaat lii qutta maa faaqa bihi l jeylaani alayhi ridwaanu alladi alaani ilaya qutta maa bihi abul xasan faaqa bi xidmati nabi jaddil xasan tammamta lii bi maa bihi tijaani faaqa wa kunta lii bil marjaani. Maanaam moom mooy turuq yi ci moom lañ dajale ci moom. Mooy li mu wax ne haadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Nga xam ne tariqa jaamia boo xam ne mboolem li ne woon ci des yépp da cee ne. Sëriñ bu mel noonu nag nga mën a am taalluq ci moom, loolu lu la koy may rek, loolu maanaam njariñ féetewu ko kaw. Beneen mbir itam mooy sëñ bi nga xam ne moom mooy boroom wërdu wi, day koo xam ne rasulullahi moo ko jiital ci kanam ñëpp. Sëñ Tuubaa dinaay wax ne moom ci moom daana wax ne ku ma natt ci nattukaay yi ñuy natte gaa yi fi jaaroon da ngay juum, ndax diggam ak rasulullahi la fa dox kenn mënu cee wax. Xam nga dinaa wax lu bare bare ne mutasawwifa yàgg nañu wax wusool ak wisaal, waaye moom ittisaal ak adamul infisaal ci moom lañ koy déggee. Ala alladi bayni wa baynahu tasal bila infisaalin yaa najiya man wasal ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu. Loolu neexutal leeral de sëñ bi. Sidi Ahmadul Dis mu da koy tudde siddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu àgg na ci mu am ay mbir yoo xam ne yonent bi ci moom moo ko jagoo, nga xam ne moom rek moo koy def, te nga gis sëriñ bi ci moom Yàlla defal ko ko, maanaam nga xam ne day mel ne Rasulullah mooy jëf ci biir Sëñ Tuubaa. Masalan awraad yii nii Rasulullah rek moo ci doon soppaxndiku di jox kii bee, ëllëg mu jox bële, kam joxoon kële mu jël ko jox kii. Loolu Rasulullah rek moo ko sañ, ndax mooy borom awraad yëpp, mooy tasarruf mutlaq ci awraad yëpp. Gis nga lu mel ne Xisbul Baxri moo ko joxoon Abul Hasan Saadali, ginnaaw mu jox ko Cheikh Ahmad Tidiane, joxal ko ko boppam ci li Cheikh Mouhamad Al Hafiz Al Misri wax ci awraad ak kéem. Ni ko noonu gis nga lu mel ne salaatul faatixi moo ko joxoon Cheikh Al Bakri wala sëriñ sa jiitu woon, ginnaaw moo ko jox Cheikh Ahmad Tidiane, ginnaaw moo ko jox Cheikh Ahmad Bamba. Kooku Rasulullah mooy defe noonu. Waaye jëmmi Sëriñ Tuubaa nag gis nga boobu tasarruf itam lay def ci biir wérd yi, nga xam ne na ko Rasulullah doon defee rek noonu la koy def. Awraad yëpp mu dajale ko. Loolu Sëriñ Moussa dama koy bañ a jiitu, waaye dana ci ñëw ci lu yaatu insha allahu taala. Loolu wiraasa ak diggam ak Rasulullah da ci feeñ. Waaw, bushirtu anna rasulallahi qaddamani, maanaam rasulullahi moo ko jiital mu nekk diggam ak moom. Li ci gën a yéemu nag mooy moom li ma waxee léegi, day am yoo xam ne yonente bi rek moo ko sañoon a wax, te da nga gis sëñ bi di ko wax. Day wax ne masalan mboolem kilifa yi turq yi fi jiite woon, day wax ne ñoom wa kullun minhum rusuli, ñoom ñëpp samay ndaw lañu woon, maa leen fi yebaloon. Wa ataani llahu baabahu, maanaam waxin yooyu Kenn rek moo ko doon wax, muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nag bu ko waxee, da nga xam ne kon diggam ak Rasulullah, ittisaal bi fi am ak lenn gi ñuy kenn moo indi yonente bi di wax ci làmmiñu Sëñ Tuubaa. Mazhariya nga xam ne sëñ Moussa Diop ñoom danañ koy wax, mazhar la ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mazhar atam li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu mujj nekk safinatu nooxin moom Sëñ Tuubaa, nekk di koo xam ne ñëpp moo leen di jox itam. Ni mu ko waxee, wax na ne mooy jox aqtaab yi, wa bi turaqi xisbaka al xuffaada, tarqiyaat yi kuréel yi suñu borom yi am ñëpp ci moom lay jaar, ba ci borom xam-xam yi. Akramtani ikraama faalin lima yuriduhu wa bi turaqi al ulama. Ulama yi, xam nga xam-xam ay darajaat la. Allamnaahu min ladunna ilman wattaqullaha wa yuallimukum. Maanaam jëmmi tarqiyaat yi ulama yi itam da wax ne ci moom lay jaar. Wallahu raqa bi ma li qaada aqtaab yi. Kon te li tax ànd ak moom tawféex ji ci kaw ji ci nekk kawe te taalluq ci moom wirdu wi da koy maye, mooy boo àndee ak moom cib doxam ngay dox. Loolu ci suñu suwaam yi laa njëkk a dégg mu di ko wax, mu wax ne sëñ bi boo àndee ak moom yow doo dox ci sa sago, ci doxin ci vitesse sëñ bi ngay dox. Te loolu damaa gis sëñ bi wax ko, sëñ bi da wax ne bi yaquudu kulla man taallaqa lahu kama kulliyati qad atlaqa. Maanaam bi yaquudu, maanaam ci moom la ñuy doxee, maanaam vitesse am. Loolu dara gënu ko rëy. Moo tax jëmmi wirdu wi même xool sax, booy xool sax ci bëti Sëñ Tuubaa ngay xoole. Li mu wax ne ilayya qaada bi ridaihi l muraad wa bi yuri man bi taallaqa al muraad. Li Cheikh Ibrahima Diop Masari wax ne walaysa yubsiru timsun illa bi ayuni Bamba. Kon jëmmi wirdu wi xasaay si moom foo ko takk ci tawféex ji ci ne kenn mënu koo misaal itam, leer gi ci ne, barke bi ci ne, nangu gi ci ne, mboolem ñi koy def seetlu nañ ko, njub gi ci ne itam, mboolem luy xaas yi bu ñu la wax ci yeneen ya ko jiitu woon, xamal ne mi ngi ci ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mu ne su ko wax. Ma jeexal rek wax ne sëñ bi ci moom wax na ne képp koo xam ni Yàlla defal na ko tawféex yi mu aju ci moom, bis bu set am na mëdët bu koy dikkal bu jóge ci li suñ borom wax ne wa allamaka ma sir min sirri qawlihi taala wa allamaka ma lam takun taalam. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ne dafa waxtu wu ne, bis bu ne, saa yu jant fenkee dana am mëdët ilaahi boo xam da koy dikkal bàyyi ko ci sirri qawlihi taala wa allamnahu min ladunna ilman. Waaye képp koo xam ne aju na ci moom itam, bis bu ne dana am mëdët boo xam ne dana jóge ci min sirri qawlihi taala wa allamaka ma lam takun taalam, nga yëg ko ak nga yëgoo ko. Ak yeneen yi wax na moom Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne aju na ci moom, teg na la ci loxo sunu borom tabaaraka wa taala ak loxo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon aju ci sëriñ bi lépp lu koy maye rek, loolu dara gënu ko kawe. Ci wirdu bi lañ ma wax la woon, wax naa nag ci yeneen ak yeneen, maa ngi jéglu bu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.